Ñu daal di ko yeb ci oto bi yóbbu. Ñu ne ko: "Yow, loo bokk xale bi?" Mu ne: "Maag papaam ñooy ànd rek." Yenn loxoy di yuuxu. Policier yi ne ko simmeekul. Mu simmeeku rek, ñu gis gajj yi. Ndekete xale bi balaa muy gaañu da ko doon gajj, da ko doon gajj. Ñu ne ko: "Yow, lan moo la def lii?" Mu ne doomam moo ko def. Ñu xool autopsie yi, xool autopsie yi, xool loxo yi, mu nekk loxo néew bi. Ñu ne ko: "Yow yaa rey kii." Dégg naa benn maas lañ ko maas rek, moom mu wax ba mu juddoo, meew mi mu nàmpoon, wax yaayam ni mu ko juree woon, wax tisi ba yaayam soloon ci xewam. Benn maas, dégg naa xoola maas bi nii rek lañ ko def. Sa óomi, sa óomi la ñuy jël maas bi rek teg ko ci. Dégg naa maas bi dafa am doon bu nee gër, maas bi bu nee gër, yow da ngay yebbeeku ba pare. Policiers yi danoo garaaw, danoo mën seen liggéey. Waaye dégg naa xoolal, bu la mënul maas, xam nga la lay def? Dañuy jël sa benn comme ça, sa baaraam bi daa am luñ ci dugal, ne la waxal. Bu la laajee laajo rek, ñu xëcc we bi, we bi topp leen. Bu ñu dindee we bi, wee ci xol la sax, we bi topp leen. Dégg naa da ngay yebbeeku looy, danoo mën a amu sa xaaral ma dem te ñëw. Man moo tax man sama xol baaxul. Su ma mënul def ak yow rek, ci yaa dégagé. Surtout ma xale yi nga xam ne dañoo réew di la tontu. Yee, dama naan la va va-t'en, va-t'en, va-t'en. Man na déjà sax judduwuma tabaski. Ku juddu tabaski de, bu yaboo ñu damm say loxo. Yee, wóorul. Auto police bi de moo yàq sama vie. Léegi la fi romb naan 20 20. Ñiy sëy, jigéen ñi dañoo bëgg góor. Yàlla na ma Yàlla jéggal. Ah, baam bi nee na waxuñu ku juddu jouru tabaski, nee na ñiy sëy jouru tabaski, doom bu ci sosoo. Yàlla na ma Yàlla baal, Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Ku am jëkkër jouru tabaski, waaye xale yu góor bu la gisee nga may këpp, gis la nga jekk jouru tabaski, sañse wane ginnaaw, li ñuy njëkk a xalaat mooy guddi gu neex. Waaye yow amal ful la. Laa ilaaha illallah. Boo bëgg soo manqué nag ñàkk fayda, bëgg góor ba jouru tabaski mu kobas la, doom ju ci juddu rek, Yàlla maara day taal paaka lay doxantoo. Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Jouru tabaski na ñëpp aj seeni lenge. Moo tax gis nga olof lu mu wax rek dëgg la. Weer bu ne la cay xew, boo ca doom juddoo la muy doon. Moo tax man 31 laa juddu, koo balaa bandi. Ñu judd jouru Bob Marley nag, yàmbaa moom duñ ko xaar. Ñu judd jouru Bob Marley, jouru lan la, 15 kii, 11 mai. Yaa ilaaha illallah, ñooy jaaykatu yàmbaa yi gën a mag Sénégal. 11 mai maara day taali. Yàlla nañu Yàlla fay sunu xol. Yàlla na ma Yàlla fay sama xol.
Waaw.
Ah, lan ngeen bëgg? Promo bi ginnaaw suba lay jeex. Woote leen 78 418 05 94. Gamme bi mooy gaamu weex tàll. Bu fekkee sa yaram daa dëgg, danga naan ñu dolli la dosage. Mooy gaamu weex tàll, moo lay weexal tàll tàll tàll. Ñu yokkal la dosage. Bu dee gamme bu 10 000 bi, à partir de demain day dellu ci 15 000. Gamme bi nii, à partir de demain day dellu ci 25 000. Yëpp day delluwaat ci prix normal. Gamme bi moom day jeex ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi nga xam ne yéenay jënd en gros di jaayiwaat, profité leen pour ngeen am ci, ndax tey lay gën a moins cher. Ba pare ventilo bi, man li ma jaaxal, amul air, amul ngelaw. 78 418 05 94. Andi 77 369 04 45, 78 300 04 12. Gamme bu di gamme bi ma la tegal, chéri, c'est combien? 15 000 la. Ginnaaw suba 25 000 lay jar.
Won ko bu 30 000 bi, neen bu 30 000 bi, bu 25 000 bi lay hésité nii.
Bu 30 000 bi moo ngi nii. Dama piling bu ndaw boobu, chéri. Bu 30 000 bi moo ngi nii. Di nga am crème mes pieds ak Piling bu ndaw.
Allo.
Di nga am lait de corps bu 500 ml ak bu 300 ml, crème de visage, di nga am kii vaseline weex tàll. Lii lépp da lay dikkee 30 000. Ngeen woote téléphone 78 418 05 94.
Fan?
77 369 04 45.
Waaw, xam ku bindal ma numéro bi, waxal numéro bi.
78 418 05 94.
516. 516 00 66 Fass.
516 00
66.
66.
Fass. Gamme bu ñaata?
Yéen ñi nekk accueillir, bu leen boo leen jaayee ba pare, ñi ci table bi ñoom ngay wax bindal temps, dégg ngeen? Bindal temps ngeen dem yóbbu fële. Bu leen jox ñi ci table bi, da ngeen naan bindal temps ngeen dem verser fële. 78 418 05 94.
Bu 15 000, bind ci 15 000. Baax na waa.
Gamme bu 15 000, c'est disponible. Gamme bu 20 000, c'est disponible. Gamme bu 25 000, c'est disponible. 77 369 04 45. 78 300 04 12. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livré leen ko. Gamme bu 10 000, gamme bu 15 000, gamme bu 20 000.
Ça va chérie?
Bébé ñes te démb reeram bi ni mu naqaree, soos bi dee neex, yàpp bee metti.
Waaw.
77 369 04 45, 78 418 05 94. Waa Aji Maas, dangaa voyage? Aji Maas de avion la def. Waaye Aji Maas ne ma namm naa la de tey de, boo gisee li ñu togg añ da nga yuuxu.
Du laal kanam gi, kanam gi mën naa lay wax noonu ak partie bi oyof yi foo diw bu roccee ko rek bu ko laal la
Bu am silla bu 35 000 bi moo ngi nii, jox ma sirle. Bu 35 000 bi moo ngi nii, day am tous les pièces. Nee na sirle bi da koy diwoo rek, bu tegee su diwoo crème de visage ba pare da ci teg sirle bi. Gamme bu 15 000, c'est disponible. Gamme bu 35 000 bi moo nekk nii. Dangay am diw bu mag, diw bu ndaw, am crème mes pieds, am gel de, am kii. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Peeling bi nag, ku ko jënd tey, bu la neexee mën nga ko booleeg vaseline bi, da ngay gën a weex.
Allo.
78 418 05 94.
Waaw, jour bi nga paree rek, jour boobu ngay commencé diwu, dégg nga.
Chéri, da ngeen woote téléphone foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk la fa. 77 369 04 45, 78 300 04 12, 75 109 05 30, 109 05 30. Nga woote téléphone, réew ma toj foofa jooy, mag ña xeexi, xale ya ñaani xooñ, lii doy doy à tout moment. Maam Ndiaye Savon, réew mi daanu ci sa kaw laan mësta am. 78 418 05 94. Séeri, da ngay woote téléphone. Lèvre rose tey dina am bu 20 000 bu am sirle.
Bu am sérieux. Yéen xam ngeen liggéeyoo leen de, ñu woo leen heure bi ngeen di xëy si. Yaay teel nañ leen woo. Ci loo ne ana càlla xanaa mooy togg ana ci asu waa toogal tombeek affaire kii ñëw dem nañ bagage yaa ngi noonu ci yoon bi. 78 418 05 94, 77 369 04 45.
Fii la bu rose bi mooy
Promo bi day jeex suba chéri. Pour yéen ñi fekkewul direct bi, promo bi day jeex suba ci kàttanu Yàlla. Seexu Yàlla yi namm naa leen ci loo leen ne. Sama raq yi tubaarkàlla, kenn du yéen ci réew mi de. 77 369 04 45, 78 418 05 94, ngeen woote téléphone. Foo leen mënti nekk chéri, ñu fekk la fa. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 20 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible. Diw bu 15 000, ça va chéri, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien. Da ngay woote téléphone chéri, 78 418 05 94, 77 369 04 45. Bëgg ndawal. Kaa ma bloqué sa yaay, bloqué sa papa, bloqué seen waa kër. Waaye man daam kaay. Waaw, Mina yaa aay de. Mina day mi Mina moom du bu bolo. Mina yow nag kaay ma liggéey, sa liggéey des na. Da ngay yow da ngay miite, da ngay bloqué. Man damay bloqué, man dama lay bloqué, bloqué seen waa kër, bloqué seen famille, ñëpp taxaw ma bloqué leen. Man amu sa xaaral ma dem te ñëw. Bu ma cinq personnes di seetaan sax jama mag jama. Ay Aji Maas, yaa ma jàngal bloqué de. Aji Maas, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa ma jàngal bloqué, yaa ma jàngal bloqué. Génne ko ci sa vie mu mel ni talaatay neer ba pare. Xoolal ñi nga bloqué, xoolal bu kenn dugalee sa dagg da nga fay dugg naa ay waay nam naa maam daf maa bloqué. Ay waay, wax leen, wax leen maam dama débloqué. Man dama vulgaire ba pare, man dara fregew ma, man dara fregew ma ñeente ma balay bloqué. Moo la bloqué rek nga toog naan salaamaaleykum, kenn dugal dagg dagg nga naan ay waay ndaanaan bi maam damaa bloqué, doo ko wax mu ba bloqué ma. Ndaanaan bi da la bind ne la loo def yow da ngay namm maam, toogal ci baa tuusi di xool dagg-daggee lu neex yi muy wax, yow dootoo ko seetaan. Nga jooy, sa yaay di jooy, seen waa kër di jooy, sa famille ñëpp a àndandoo di jooy. Dangay régler yaru mën a toog ci direct bi nga réew ma bloqué la. Yaanaa pas reewande, yaanaa pas reewande fii, yaanaa pas reewande, yaanaa pas reewande. Aji Maas borom sini bi, borom baabu ñuul bu rafet bi, sinisi bi ndeysaan. Aji nag yaa am fit. Ñëpp dem di sinisi ay ween, ñi di sinisi ay ans, ñi di sinisi lu ne, yow nga seet la la saf ci yow nga sinisi ko. Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla yërëm, Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Maam ji daa am dëj tey la dëjëm bi, waaye kon dina ko wax naan ko aji dégg naa xale bi, xale bii xamal looy waxanteeg moom, xale bii Aji Maas, xale bi dafa am fit. Dégg nga lim la wax naan la aji foo sinisi. Doo Aji Maas dafa neex waxtaan. Aji Maas ngay toog di waxtaan muy wax ay bal. Aji Maas yow ñi la ñàkk laa yërëm, ñi la ñàkk, ñi la ñàkk laa yërëm.
Yow yaa dàq suba la tabaski. Ambiance totale boo ko bëggee ñëwal ci Adji Mass. Mu naan xale ji góor yi buñ la jàppee dañ lay rëtëtëtoo, def la ni tiga dege zambara mbékke mbékke la rëtëtëtë la. Non Adji Mass am nga ku la jaaxal de. Tons tons sa bon.
Assane nongo ba ma am agrafeuse boobu waay.
Xanaa xamoo leen toos ku ko jiitu safara rek, toos ku ko jiitu safara danga kaa njëkk a dee. Yàlla ma Yàlla fay sama xol. Toos
Loo xewle ni?
Toos moo gis benn maire bi jaay lu jub, maire bi toog rek naan bi may toll ci sama ndaw yaram bépp yàq. Toos naan xoolal mbàpp xaraamata jaay bii rek lenn ma ni moo jur maam Njaay sa boo. Allahu akbar, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Noo toos ku ko jiitu safara dangaa jëkk a dee. Maire bi toog naan ba ma cay tool, maire ba ne boo gisee ma nga xeesal ba mel ni ku ñu sotti diwu ñor. Maire baa nga ñoro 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 ñor xomb. Maire bi bu dee woon tey buñ ko dugalee ci safara sax ay yax dong la ñuy jot. Maire baa nga ñor xomb nag, xeesal yi ñuul yi timpi tampa yi kërëbët. Maire bi toog naan ba ma cay tollu maam Njaay sama ma toll toos daal di koy affiché daal di ne xoolal mbaamu xaraamata Njaay, leer na ma ne ñoo jul caga ju ndaw ji di jàmm diw. Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Allahu akbar. Hey, donc dama mën a tooñ mooy sama xarit bu jigéen boobu noonu. Ça va chérie, noo def? Xale bu jigéen boobu noonu ma doon jaay diw, mu génn seen kër di fecc naan nday nday yérim ñëwal ran na nang gi sama na nang gi sama na, daal di fecc rek daal di génn seen kër mu naan xoolal ma mag ñi rek, mag ñi ñooy jur ëllëg xale yi di ñappaaxu.
Voilà, ça va.
Allahu akbar. Tooñ baaxul, nit du tooñ nawleem. Li olof ñaay naan war sa nawle lu ñaaw la, waaye war sa nawle jamono ji lu ñaaw a ñaaw la. Man mosuma gis ni ni mel. Yow nit koo xam dangay xëy suba ba jant soow di tooñ, nit koo xam ni yow dawoo dara dangay tooñ suba ba jant soow. Ci toos laa ko gisee. Ba pare léegi toos nee na daa futtee moom mi xas nit ñi ba pare te moo gën a kolosaare Sénégal. Bërki démb ama la la def ba pare moom rab la am. Moom ba toos dafa am gelu rab, toos dafa am gelu rab. Xool leen toos, caleçon bu rouge rek lay sol ak mbaxane bu rouge. Moom gelu rab bi moo bëgg rouge, caleçon bu rouge, mbaxane bu rouge. Toos nee na barki démb daa def caleçon bu rouge ba simmeeku, daa di wane ginnaaw sol mbaxane bu rouge bi. Nee na day wane ginnaaw bi ni mu jantalee. Toos yaa bon, nga mel ni vampire, sa bët yu génn nga mel ni bulloo ji, sa bakkan bu rëy. Balaa maa jëkk rek nee na toos neen day direct, du xool direct bi nii lay directé. Dama neex gis ni am na mbàpp xaramati nday yoo xam ne ñoo na yàq réew. Yow day bu la neexee nga toog foofu di saaga, waxal lu la saf, waaye bu la Yàlla mayee ba nga dugg ci Sénégal say téeméeri plainte ñu ngi cybercriminalité. Réew nga yabaate nga ci mag. Bu dee am nga jabar, sa jabar fi mu dal baaxul. Yow kenn bëggu la, kenn nawloowu la, ndax wax yu ñaaw yi ngay wax naan mbàpp xaramata njaay yi. Yow daal toos amul ko mu taful. Man moom toos dafa may taf benn jour ma ne fu kii tey moom laay directal fu ne ma kon nga gën a manqué di kii ngay directal ki nga xam ne gis nga ku mu taful. Ma xool dugg paasam gis ba pare ku muy waxal ne la mbàpp xa waa Maroc nag nan Maroc moom ña fa ne lu bon yi ñuy def, ndax nee na moom Maroc la jaaree. Xanaa xamoo leen dégg naa Maroc la nekkoon jaar ci gaal yi. Boo jaaree ci ñi jaar ci gaal yépp boo leen xoolee ànduñu ak seen conscience tranquille, ndaxte dañuy nekk ci gaal yi di tukki gis ci digg géej bi ay boîte yoo xam ne ay jinne yoo xam ne ay kii lañu, ay jinne yu sol jipp yu gàtt ak yooyu di taxawaalu nekk ci digg géej bi, nekk ci seen biir boîte. Léegi nag boo nekkee ci bato bi boo rombee jigéen ñooñu ñu lay piis, léeg-léeg nga gis ci vampire, léeg-léeg nga gis ci dëmm, léeg-léeg nga gis ci jinne, léeg-léeg nga gis ku jekk ku def béjjën fii. Loolu moo lay traumatiser nga dof. Toos looloo ko traumatisé mu dof. Moo tax toos di toog rek di yàq nit ñi.
Ba pare xam naa Tons dof bi ma rab bi mu jàkkaarloo woo mbàpp la, ndax fu mu wax daan na mbàpp xaram. Tons dafa dof, wérul. Yéen ñi toog nag di tontu Tons, mu leen di saaga, ngeen ko koy delloo, yéen a ko def. Tons gisuma ko, waaye seen waa kër mer nañ, seen waa kër bégguñu ci Tons, ndax yow xoolal ma Tons rek. Tons kilifa la, kilifa la, waaye dafa ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk fayda ba kenn nawloowu ko. Moom daal day taxaw rek naan mbàpp xaramata njaay yi sama ne mbàpp. No Tons yaa manqué, Tons yaa ñàkk fulla. Ba pare yow Tons sa bakkan bi sax gisoo ni mu toll.
Gambu 15 000 ak 3 kilos avion.
Non, man Tons dama dépassé, daa mën a tooñ de. Non, xanaa xamoo Tons bu ñëwee Sénégal dañ koy tëj. Tons moom bu ñëwee si aéroport day teg visa passeport am rek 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 rek, affaire yi sonné. Ndax ñoom ñii ñëpp nekk ci internet bi di saaga nit ñi, di traité nit ñi tous les noms. Soo ñëwee aéroport, boo tegee sa visa rek, sa passeport rek, dégg naa aéroport bi day riir, aéroport bi danaa weew weew weew, yëpp alarme yëpp tàkk. Bu ko defee nag policiers yi, xam nga aéroport daa am prison, policiers yi dawantu koy gis yi tàkk, xam ni ku def ay délit moo ñëw ci aéroport, ñu monote la, yóbbu la. Sa bakkan bi gën a rëy, nga ñuul, xam nga saa da ngay xeesal. Boo duggee ci prison bi, diw amu fa, nga fekk fa ñu la gën a bandi, dóor la ba nga tëdd. Loolu rek auto police ba dee ngay ñëwaat, ma nga yabi waat de. Laa ilaaha illallah, lu leen ko jaral ci àddina. Dégg nga ambulance yee, police ba dem na, ambulance ñëw na. Tabaski bi de Yàllaay kase laa toogee fii. Man xetu laqum tabaski moo ma gën a lu ma am ci àddina. Def leen attention, ngeen bàyyi ay tooñ, ngeen bàyyi ay xeex, ay ba pare dóorante paaka jaasi. Ma jaaxle. Seytaane yi de fi mu ne nii ñoo dugg ci biir nit ñi, waaye ku ci ne yaay sa seytaane bopp.
Allo.
Waa yow kii du Betty? Betty la kay. Waa yow Betty, foo nekkoon? Gëj naa laa gis. Sama xarit la de, Betty borom mekara courant. Ah, gambu 10 000 la, gambu 15 000, gambu 20 000. Promo bi day jeex ci kàttanu Yàlla, suba lay jeex. Suba nag ñu xëy fajar di direct ba guddi. Suba ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañuy xëy fajar di direct ba guddi. Suba dañuy xëy fajar di direct ba guddi, bu ñu fi Yàlla bàyyee te ñu fekk ko tatal ko. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Boo leen wootee, gambu 10 000 c'est disponible, gambu 15 000 c'est disponible. Joxeel numéro 10 bi, 70. Gambu 20 000 moo ngi nii. Jox ma piling bu ndaw. Animé wu ma de. Fayal, fayal. Jaay mën naa ànd ak animé, ngay animé ku la animé loo yow mënoo bàyyi waane. Xaw ma de. Te boo paree nga dem jënd sa déguisement yeeg sa at yi ngay ataaya fee ci wetu ñoom jonte na. Dangaa foog damay kaf. Yow laay waxal de. Fële ci wetu John Cena kaas ngay jënd ataaye, nga jënd gorosu cigarette teg ko noonu sax. Xamuñu kan laay waxal, bul génn gorosu cigarette. Ma baal.
Moo nekk nii.
Xanaa du may fay oto bi wala danga fay foo jëm doo dem. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Nga woote téléphone foo mënti nekk ci àddina. Léegi si buntu palaas bi dama fee jël kuy ataaya, jël fi kuy servi ataaya, jël fi kuy bale di fomp foofu. Boo leen ñëwee di ngeen ko fekk mu toog fuu la. Kaa jële ko déguisement ci wetu ñoom John Sina lay toog noonu di ataaya di servi ñoom John Sina, bu mbedd mi tilimee mu bale ko. Aji Maas Aziz Ndiaye tuuse waat ñu kii warga fu kaay jëndi gaz bi, kaay chargé gaz bu ndaw bi.
Dina ma tenue policier.
Dangaa foog ne tëni police laa jëm may ga tëni may ga yi laa la jëm mbaxane yi weeg mbaxane comme yi nga booy ataay nag da ngay nëbb sa karaw gi. Am solo li ma xool lu muy def si yow. Da ngay nëbb sa karaw gi pour fuural beeg yooyu.
Boo cee tiis.
Ak gants yi ñaaña am na gants jël.
Ñaaña indi ma foofu ay gants pour fuur.
Dina ma tenue policier waaw. Culture daa ko la jox.
78. Nan laa lay jox?
Waaw, dañuy foo rek seeni gants yi.
Bu ay foowul de, jox ko. Joxal fu jëlal. Fu ñëwal nga ñëw ataaya ji. Am yow solo gaañ.
Damay bëgg sa numéro dugal la si Gambie léegi bu la livreur bi woowee.
Yow da nga foog damay kaf. Waaye yow fu nag kii montor kii wam yi baaxul de.
Sa doom bi nee na dañ ko muté.
Dañ koy.
Dañ ko muté si live bi.
Lan la def ba ñu miite ko?
Bi élément.
Kan moo ko miite?
Kuy muté waate xanaa.
Kan la ma?
Kuy muté waate ko.
Jox ma ko ma xool indi. Allo ba waaye yow coupé naa ko de. Ba pare xam nga Fatou lan la def? Fatou Diaw. Téléphone yëpp pro vidéo kii wam la ci def.
Profil.
Man la maam kan moo la miite? Xamoo kan la? Léegi xaaral ma xool modérateur yi ma dindi. Eh kaa xoolal ma modérateur yi ma xool kan ak kan moo nekk modérateur. Waa borom Maroc mi ngeen di miite nag Mina moom nekkul ci direct bi, du Mina. Ci loo nekk. Ami Ndiaye kaay xoolal ma modérateur, mën nga xool modérateur. Kaay xoolal ma modérateur. Miite yi pour lan la? Yéen kay ñi ngeen war a miite mooy ñi nga xam dañoo réew. Waaye borom Maroc mi nga xam day nekk fii rek di ambiance di kaf. Mina moom nekkul ci direct bi. Mina xàmme na borom Maroc, du miite borom Maroc. Eh yéen ñi ñu joxagul livraison, génn leen bureau bi. Génnal yow ak sa tubéy ju ñaaw jooju, woowaguñ la. Génnal ak sa tubéy ju ñaaw jooju nga mel ni kànganaa. Sa dex mbaa jëlul sama miite sama modérateur yi di ko doxaanee, di jël xale yi di leen def modérateur di ko doxaanee naan ñu naan maay modérateur u Maam Ndiaye. Man dunduma yooyu de, man booy ni nga laay laay dund. Xoolal kii yow tuba yu ñaaw lay sol nag foofu. Kilifa nga, tuba yi ngay sol sa fii di junki dee ko bàyyi. Gis nga te yaa koy def exprès ñëw di sànni xale yu jigéenu place bi.
Day sol tubéy ngay jaay tubéy ji di tëmb nii.
Yaa ngi nii di tëmbal. Danga am jabar di sànni xale yu jigéenu place bi. Ça va chérie, gis naa la de.
Sëriñ.
Boobu ba tey yaa ngi may tàllal loxo, boo jënd doo dugg. Eh Ami Ndiaye ñëwal. Gis naa la de.
Am Ndiaye
Ma fàttee xel ni.
78 418 05 94.
Pour may ma lewel waay léegi.
Taxawal fii, fa nga jëm.
Yow bàyyil kii mu jàll waay yow. Xoola modérateur yi. Lii du modérateur de.
Fii la daan génnee. Modérateur yi fii la daan.
Loolu ñoo ñii du ñu ay modérateur bi.
Boo leen dugal ci
Kan lañ miite?
Eh non, yow non nga xam nga modérateur yi fu ñu ne.
Am laay kenn gaaw.
Loolu sa deq ko xam ak xabaar. Modérateur boo koy xool il faut live bi dagg. Modérateur yi xool leen ñi ngeen di miite ak ñi ngeen dul miite. Su ma paree yéen ñëpp laay dindi seen modérateur yi de, man sama direct kenn du ci dogal. Bu leen defee modérateur pour ñi nga xam ni ñoom ñooy def naka sudul noonu ak ñi commentaire négatif, ñooñu ngeen di miite. Mais waa Kim Maam Ndiaye Savon du ñu wax lu ñaaw, du ñu def lu ñaaw. Ñoom bu ñu waxee lu négatif rek xamal ne nit a dugg wax lu négatif, ñu tontu la lu négatif. Mais ça ne se fait pas. Bu leen def loolu quand même. Waa Kim Maam Ndiaye bu ñu tontoo rek wala ñu saaga ci sama direct, xamal ni nit a dugg manque leen de respect, ñu delloo ko manque de respect. Ndax kii xaw ma nu ñu koy waxee dëkkum doore fayee ko tasoon de, te man mii ngeen àndal damay fayu de man.
Kii lii la jël, nee na ma ko
Waa 20 000, 25 000, 30 000 may ko ko.
Waaw, nee na Naa ko may.
Dosage. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ñoom bu ñu waxee lu ñaaw rek xamal ni nit a dugg di leen manque de respect. Parce que léeg-léeg da ngay gis xale yu réew dugg sama direct bi di wax kem n'importe quoi. Bu ñuy wax n'importe quoi nag, ñi leen gën a réew dañoo nekk ci direct bi, ñoo xam ne ay kënzal lañ. Dañ lay tontu ba pare miite la, bàyyi la ci direct bi ngay seetaan ba sa xol bi di wadd te doo dugg, ngay jooy ànd ak seen waa kër. Te man mii seen patron, seen leader, maa leen gën a réew. C'est que ñi dañoo yaruwul. Ñu ñan la? Waa Kassamba nañu ñëw liggéey. Maa ngi dagg direct bi dem ci Modou Sall, Sall ngaari lamtooro buudu gede la ay buudu gede. Bu looy tàllal sa loxo nga da nga neex li ngay tàllal sa loxo de, bëggoon naa kaa xam lan la, nan ngay tàllal sa loxo. Kaay konteen ma, ñii dañuy dem yóbbu xaalis. Konteen bu ci nekk. 78 78 418 05 94, 77 369 04 45. Ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko. 78 418 05 94. Allo, waaw. Waaw, léegi ma dooli la xaalis. Léegi xaaral ñu envoyé yoroo foofu dara. Bàyyi ñoom, bàyyi daam ñëw, oto baa ngi nii, nañ ñëw foofu indi la xaalis. Boo naree génn di retiré Wave ak xale yi nga àndal. E kaay bàyyi daam kaay.
Maam maam, balaa ngay jënd xëy na ci oto bi de.
Xajatu ci oto bi. Léegi lan laay jënd? Camion?
Waaw, camion oto.
Pour lan may jënd camion? Su fa xajul nga jëli aller, jëliwaat retour.
Waaw, donc balaa ñu xëy na ci oto yi.
Bu xajul ci oto bi de, yow kii moo baa doola. Léegi bu xajul ci oto bi, ñun dañuy jëndaat oto. Yow yaay xaj. Ñëwal gaaw, Ousmane Ba bii ngay dem. Bébé Ñas mi ngi fa, nga doole ko 5000. Yor nga 5000?
Waaw.
Waxal ñaañam wecc la ñaari 5000. Bébé Ñas, taala oto bi gaaw nga wiiri. Xam nga Ousmane Ba?
Mooy gis na ko ñu Ama Baldé.
Ousmane Ba baam bi na la ko tettal, moo dend ak nee na para Seydou Nourou Tall.
Waaw.
Dawal gaaw, jox Bébé Ñas, mi ngi fa di la xaar.
Wetu naa ci.
Demal ci kii, damay bañ lii dajjeeku. Fallou bu amoo toogaay de, kaay.
Waaw, dina ko def léegi. Ngoon la koy.
Loolu ñaata la?
900.
Am mottali ko 1 kilo.
Waaw.
1 million.
Ngoon rek mu ko. Waaw, ok. Am jox. Jox jox.
Li ñaata la?
Kilo.
Xoolal li mu nekk 1 million 800 moo tuuru.
Loolu kuy dajji ci am.
1 million 800 la.
Waaw.
Eh papa de, am jëla beneen, am jëla beneen oto, am jëla oto bu bula bi, joxal kii kaas sambaar bi. Fallou, eh dama jugal yow. Bàyyi ko mu taqaay. Yow kii, yow dinaa fon baayam nag. Sa béer yi nga takk di nappe, yow kii, yow yoroo dërëm di. Fallou, ànd leen ci Modou Sall, 25 carton diw la lay jox. Boo demee jox ko loolu, ne ko jox ko loolu, ne ko mu jox la 25 carton diw, 25 carton diw.
Am ci jël.
Taxawal, moom mu taxaw na di.
Yow laa doon déglu nii.
Man ngay dégg?
Yow laa.
Xaalis bi day duggaat ci man.
Waaw, mais kan laa koy jox? Dama koy jox ko ku ma neex.
25 carton diw la lay jox, dégg nga? Léegi da nga koy yab ci oto bi, ngeen dem kër ga. Léegi ci ginnaaw, bu leen ko def ci digg bi, di ci ginnaaw foofu ci ruq bi nga ranger fa lépp. Barigo yi yéen yaa ko yóbboon, dem ngeen génn commencé. Su ngeen ñëwee ñu doog a eggali base bi.
Looy def médecin nii da nga puus yoon bi nga jël yoon bi Nii mel ni kuy faj ay ndëpp.
Gambu. Ay njallu, yéen a ko teree neex de. Ana kii?
Indi.
Eh Assane, yaa kii, yaa nongo, jàppoo leen ba diw bii nii. Ana kii? Ana kii, nu mu tuddati sax? Kumbis, kaay. Ça va, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Toogal.
Gambu 35 day am kii.
Gambu ñaata lay jënd? Defal ko bii. Wala jël leen diwu bële na le. Marème, demal jàppale leen fële. Ça va? Non, yow saabu ngay sol. Ça va, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Da ngay jënd? Waa, dama kii, xale yi ñu ngi leen waa.
Defal ko ko fii.
Léegi jali, indi leen potu saabu yooyu ngeen tourné, ubbil ko ko. Chéri, sa téléphone bi dugal ko sa saak, nga teg nii, nga tourné siège yooyu, ngeen commencé sol saabu yi. Génne leen potu saabu yi. Ah, ana kumbis? Diw bu 25 000 bi. Waa, da ngay wax ak ñoom, dinañ la wan lépp, chéri. Boo ko wanee dinañ la defaral, dégg nga? Dinañ la wan, dinañ la expliquer lépp. Xoola pot yu vingt, potu diw bu 25 000 bi. Potu diw bu 25 bi ngeen di njëkk a génne, jox ko ñoom kumbis. Waaw, bu 25 000 bi, kumbis, mooy bërigo boobu moom ngeen di sol. Génne leen gants yi, yéen ñëpp da ngeen sol ay gants de.
Maam am na sirri.
Waaw, promo bi day jeex suba, chéri. Yow kii nee na tànkam dafa dëgër, jox leen ko crème mes pieds ak gel de kii bi, nu mu tudd, vaseline bi. Bu mënee jëndaale peeling bi mu jënd ko. 77 369 04 45. Xaaral ma ñëw géewal leen foofu.
Su dee woor man moom
Ñëw leen wàccee day am lu xoolal jox leen gaañ. Jontina mooy xale bu jigéen boobu noonu. Te mu naan te muy wax ay problème mu wax papaam. Bu ñëwee te dafa waa du ñëw. May ma gaañ. Xaaral ma pare wala.
Am ñaa neen da nga kaa dóor.
Waa Jontina ñëwal Assane jàppale Jontina wàcc.
Yaa Njaay.
Bëri bu jeex
Yaa Njaay ana
waaw. Bii baax na ci njallu. May ma ñaari gants waay. Ana gants yi?
Ñaari.
Lan nga jëloon?
Njallu kii Jontina wàcce leen benn bërigo. Assane jàppale. Bërigo boo wàcce rek. Yuri bi anam.
Waaye yónnee nañ la ko téléphone.
Ma yow génne leen yuri bi. Ma chérie, may leen ma tuuti ma dagg live bi. Dañoo nekk di produire ak di sol. Kii togg ngi nii. Léegi nag moo policiers yi daal koy gis ci dëj bi rek, fu ne mu taxaw fa di jooy. Policiers yi xool ko ci dëj bi, fu ne mu taxaw fa di jooy. Policiers yi daal di ne ko kaay, mu ñëw. Ñu daal di ko yeb ci oto bi yóbbu. Ñu ne ko yow loo bokkee xale bi? Mu ne maag papaam ñooy ànd rek, yenn loxoy di yuuxu. Policiers yi ne ko simmeekul. Mu simmeeku rek ñu gis gajj yi. Ndekete xale bi balaa muy gaañu da ko doon gajj, da ko doon gajj. Ñu ne ko yow lan moo la def lii? Mu ne doomam moo ko def. Ñu xool autopsie yi, xool autopsie yi, xool loxo yi, mu nekk loxo néew bi. Ñu ne ko yow yaa rey kii. Dégg naa benn maas lañ ko maas rek, moom mu wax ba mu juddoo meew mi mu nàmpoon, wax yaayam ni mu ko juree woon, wax tisi ba yaayam soloon ci xewam. Benn maas, dégg naa xoola maas bi nii rek lañ ko def, sa óomi la ñuy jël maas bi rek teg ko ci. Dégg naa maas bi dafa am doon bu nee gër, maas bi bu nee gër, yow da ngay yebbeeku. Ba pare policiers yi dañoo garaaw, dañoo mën seen liggéey. Waaye dégg naa xoolal bu la mënul maas, xam nga la lay def? Dañuy jël sa benn comme ça, sa baaraam bi daa am luñ ci dugal, ne la waxal. Bu la laajee laajo rek ñu xëcc we bi, we bi topp leen. Bu ñu dindee we bi, wee ci xol la sax, we bi topp leen. Dégg naa da ngay yebbeeku looy, dañoo mën a amu sa xaaral ma dem te ñëw. Man moo tax man sama xol baaxul, su ma mënul def ak yow rek ci yaa dégagé. Surtout ma xale yi nga xam ne dañoo réew di la tontu yee, dama naan la va va-t'en, va-t'en, va-t'en. Man na dèjà sax judduwuma tabaski. Ku juddu tabaski de bu yaboo ñu damm say loxo. Yee wóorul. Auto police bi de moo yàq sama vie. Léegi la fi romb naan 20 20. Ñiy sëy jigéen ñi dañoo bëgg góor. Yàlla na ma Yàlla jéggal. Ah, Bambi nee na waxuñu ku juddu jouru tabaski, nee na ñiy sëy jouru tabaski, doom bu ci sosoo, Yàlla na ma Yàlla baal, Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Ku am jëkkër jouru tabaski, waaye xale yu góor bu la gisee nga may këpp, gis la nga jekk jouru tabaski, sañse wane ginnaaw, li ñuy njëkk a xalaat mooy guddi gu neex. Waaye yow amal ful la, Laa ilaaha illallah. Boo bëgg soo manqué nag ñàkk fayda bëgg góor ba juuru tabaski mu kobas la. Doom du ci juddu rek Yàlla maara day taal paaka lay doxantoo. Yàlla na ma Yàlla fay sama xol.
Troisième rose loolu nga koy def la.
Juuru tabaski na ñëpp aj seeni lenge.
Eh. Daba.
Moo tax gis nga olof lu mu wax rek dëgg la. Weer bu ne la cay xew boo ca doom juddoo la muy doon. Moo tax man 31 laa judd kooba laa bandi. Ñu judd jouru Bob Marley nag yàmbaa moom duñ ko xaar. Ñu judd jouru Bob Marley, jouru lan la 15 kii 11 mai. Yaa ilaaha illallah, ñooy jaaykatu yàmbaa yi gën a mag Sénégal. 11 mai maara day taali. Yàlla nañu Yàlla fay sunu xol. Yàlla na ma Yàlla fay sama xol.
Waaw.
Ah, lan ngeen bëgg? Promo bi ginnaaw suba lay jeex. Woote leen 78 418 05 94. Gaam bi mooy gaamu weex tàll. Bu fekkee sa yaram daa dëgg danga naan ñu dolli la dosage. Mooy gaamu weex tàll, moo lay weexal tàll tàll tàll. Ñu yokkal la dosage. Bu dee gaam bu 10 000 bi, à partir de demain day dellu ci 15 000. Gaam bi nii à partir de demain day dellu ci 25 000. Yëpp day delluwaat ci prix normal. Gaam bi moom day jeex ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi nga xam ne yéenay jënd en gros di jaayiwaat, profité leen pour ngeen am ci, ndax tey lay gën a moins cher. Ba pare ventilo bi man li ma jaaxal, amul air, amul ngelaw. 78 418 05 94. Andi 77 369 04 45. 78 300 04 12. Gambu di gam bi ma la tegal chéri, c'est combien? 15 000 la. Ginnaaw suba 25 000 lay jar.
Won ko bu 30 000 bi, neen bu 30 000 bu 25 000 bi lay hésité nii.
Bu 30 000 bi moo ngi nii. Sama piling bu ndaw boobu. Chéri, bu 30 000 bi moo ngi nii. Di nga am crème mes pieds ak Piling bu ndaw.
Allo.
Di nga am lait de corps bu 500 ml ak bu 300 ml.
Oui, allo.
Crème de visage di nga am kii vaseline weex tàll.
Ça va?
Lii lépp da lay dikkee 30 000.
Waaw.
Ngeen woote téléphone 78 418 05 94,
Waaw, dañ la yokkal dosage bi. Fan? Fass nga
77 369 04 45,
Waaw, xam ku bindal ma numéro bi, waxal numéro bi.
78 418 05 94,
Ku bindal ma numéro bi. 516 516 00 66 Fass.
516 00
66
66.
Fass. Gam bu ñaata?
Yéen ñi nekk accueillir, bu leen boo leen jaayee ba pare ñi ci table bi ñoom ngay wax bindal temps, dégg ngeen?
Gam bu ñaata nga jël, chéri?
Bindal temps ngeen dem yóbbu fële.
Baax na waaw.
Bu leen jox ñi ci table bi, danga leen naan bindal temps ngeen dem verser fële.
Gam bu ñaata nga jël?
78 418 05 94.
Gam bu ñaata nga jël? Bu 15 000, bind si 15 000. Baax na waa.
Gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 20 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible. 77 369 04 45, 78 300 04 12. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa livrer leen ko. Gamme bu 10 000, gamme bu 15 000, gamme bu 20 000.
Allo. Ça va, chéri? Ça va. Kii bu ndaw bi 5000 la, bu mag bi 10 000.
Bébé ñas te démb reeram bi ni mu naqaree, soos bi dee neex, yàpp bee metti.
Waaw, piling bi du laal sa kanam Waaw.
77 369 04 45, 78 418 05 94.
Dangay jënd vaseline
Waa Aji Maas, dangaa voyage? Aji Maas de avion la def.
moo gën a
Waaye Aji Maas ne ma namm naa la de tey de, boo gisee li ñu togg añ da nga yuuxu.
Kanam kanam gi moom laa lay wax noonu à partir de oyof yi foo diw bu rocceekoo rek mu ko laal la ko vaseline kese mu
Bu am sirla bu 35 000 bi moo ngi nii. Jox ma sirla. Bu 35 000 bi moo ngi nii. Day am tous les pièces. Nee na sirle bi da koy diwoo rek, bu tegee su diwoo crème de visage ba pare da ci teg sirle bi.
Day naan crème de visage.
Gambu 15 000 c'est disponible. Gambu bu 35 000 bi moo nekk nii. Dangay am diw bu mag, diw bu ndaw, am crème mes pieds, am gel de, am kii. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Peeling bi nag ku ko jënd tey, bu la neexee mën nga ko booleeg vaseline bi, dangay gën a weex. 78 418 05 94.
Waaw, jour bi nga paree rek, jour boobu ngay commencé diwu, dégg nga.
Chéri, da ngeen di woote téléphone, foo mënti nekk ci àddina ñu fekk la fa. 77 369 04 45, 78 300 04 12, 75 109 05 30, 109 05 30. Nga woote téléphone, réew ma toj foofa jooy, mag ña xeexi, xale ya ñaani xooñ, lii doy doy à tout moment. Maam Ndiaye Savon, réew mi daanu ci sa kaw laan mësta am. 78 418 05 94. Chéri, da ngay woote téléphone. Lèvre rose tey dina am bu 20 000 bu am sirle. Andi bu 20 000 bu am sirle. Yéen xam ngeen liggéeyoo leen de, ñu woo leen heure bi ngeen di xëy si. Yaay teel nañ leen woo ci loo ne. Ana càlla? Xanaa mooy togg. Ana ci asu waa toogal tombeek affaire kii ñëw dem nañ. Bagage yaa ngi noonu ci yoon bi. 78 418 05 94, 77 369 04 45.
Fii la bu rose bi mooy
Promo bi day jeex suba chéri. Pour yéen ñi fekkewul direct bi, promo bi day jeex suba ci kàttanu Yàlla. Seexu Yàlla yi namm naa leen ci loo leen ne. Sama raq yi tubaarkàlla, kenn du yéen ci réew mi de. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone. Foo leen mënti nekk chéri, ñu fekk la fa. Gambu 10 000 c'est disponible. Gambu 15 000 c'est disponible. Gambu 20 000 c'est disponible. Gambu 25 000 c'est disponible. Diw bu 15 000, ça va chéri, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien. Da ngay woote téléphone chéri, 78 418 05 94, 77 369 04 45. Bëgg ndawal.
Ma bloqué sa yaay, bloqué sa papa, bloqué seen waa kër. Waaye ma daam kaay. Waaw, Mina yaa aay de. Mina day mi, Mina moom du bu bolo. Mina yow nag kaamali ga sa liggéey des na. Da ngay yow da ngay miite, da ngay bloqué. Man damay bloqué, man dama lay bloqué, bloqué seen waa kër, bloqué seen famille, ñëpp taxaw ma bloqué leen. Man amu sa xaaral ma dem te ñëw. Bu ma cinq personnes di seetaan sax jama mag jama. Ay Aji Maas, yaa ma jàngal bloqué de. Aji Maas, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa ma jàngal bloqué, yaa ma jàngal bloqué. Génne ko ci sa vie mu mel ni talaatay neer ba pare. Xoolal ñi nga bloqué, xoolal bu kenn dugalee sa dagg da nga fay dugg naa ay waay nam naa maam daf maa bloqué. Ay waay, wax leen, wax leen maam dama débloqué. Man dama vulgaire ba pare, man dara fregew ma, man dara fregew ma ñente ma balay bloqué. Moo la bloqué rek nga toog naan salaamaaleykum, kenn dugal dagg-dagg nga naan ay waay ndaanaan bi maam damaa bloqué. Doo ko wax mu ba bloqué ma. Ndaanaan bi da la bind na la loo def yow da ngay namm maam, toogal ci baa tuusi di xool dagg-daggee lu neex yi muy wax, yow dootoo ko seetaan. Nga jooy, sa yaay di jooy, seen waa kër di jooy, sa famille ñëpp a àndandoo di jooy. Dangay régler yaru mën a toog ci direct bi nga réew ma bloqué la. Yaanaa pas reewande, yaanaa pas reewande fii, yaanaa pas reewande, yaanaa pas reewande. Aji Maas borom sini bi, borom baabu ñuul bu rafet bi, sinisi bi ndeysaan. Aji nag yaa am fit. Ñëpp dem di sinise ay ween, ñi di sinise ay ans, ñi di sinise lu ne. Yow nga seet la la saf ci yow nga sinise ko. Yàlla baax na, yàlla na la Yàlla yërëm, yàlla na la Yàlla fay sa xol. Maam ji daa am dëj tey la dëjëm bi, waaye kon dina ko wax naan ko aji dégg naa xale bi, xale bii xamal looy waxanteeg moom, xale bii Aji Maas, xale bi dafa am fit. Dégg nga lim la wax naan la aji foo sinisi. Doo Aji Maas dafa neex waxtaan. Aji Maas ngay toog di waxtaan muy wax ay bal. Aji Maas yow ñi la ñàkk laa yërëm, ñi la ñàkk, ñi la ñàkk laa yërëm. Yow yaa dàq suba la tabaski. Ambiance totale boo ko bëggee ñëwal ci Aji Maas. Mu naan xale ji góor yi buñ la jàppee dañ lay rëtëtëtoo, def la ni tiga dege zambara mbékke mbékke la rëtëtëtë la. Non Aji Maas waaye am nga ku la jaaxal de. Tons tons sa bon.
Assane ndongo baal ma am agrafeuse boobu waay.
Xanaa xamoo leen toos ku ko jiitu safara rek, toos ku ko jiitu safara danga kaa njëkk a dee. Yàlla ma Yàlla fay sama xol. Toos toos moo gis benn maire bi jaay lu jub, maire bi toog rek naan bi may toll ci sama ndaw yaram bépp yàq. Toon naan xolal mbàpp xaraamata jaay bii rek lenn ma ni moo jur maam Njaay sa boo. Allahu akbar, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Noo toos ku ko jiitu safara dangaa jëkk a dee. Maire bi toog naan ba ma cay tool, maire ba ne boo gisee ma nga xeesal ba mel ni ku ñu sotti diwu ñor. Maire baa nga ñoro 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 ñor xomb. Maire bi bu dee woon tey buñ ko dugalee ci safara sax ay yax dong la ñuy jot. Maire baa nga ñor xomb nag, xeesal yi ñuul yi timpi tampa yi kërëbët. Maire bi toog naan ba ma cay tollu maam Njaay sama ma toll toos daal di koy affiché daal di ne xolal mbaamu xaraamata Njaay, leer na ma ni ñoo jul caga ju ndaw ji di jàmm diw. Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Allahu akbar. Hey, donc dama mën a tooñ mooy sama xarit bu jigéen boobu noonu. Ça va chérie, noo def? Xale bu jigéen boobu noonu ma doon jaay diw, mu génn seen kër di fecc naan nday nday yérim ñëwal ran na nag gi sama na nag gi sama na daal di fecc rek daal di génn seen kër. Mu naan xoolal ma mag ñi rek, mag ñi ñooy jur ëllëg xale yi di ñappaaxu.
Voilà, ça va.
Allahu akbar. Tooñ baaxul, Nit du tooñ nawleem. Li Olof Njaay naan war sa nawle lu ñaaw la, waaye war sa nawle jamono ji lu ñaaw a ñaaw la. Man mosuma gis ni ni mel. Yow nit koo xam dangay xëy suba ba jant soow di tooñ, nit koo xam ni yow dawoo dara, dangay tooñ suba ba jant soow. Ci Tons laa ko gisee. Ba pare léegi Tons nee na daa futtee moom mii xas nit ñi ba pare te moo gën a kolosaare Sénégal. Bërki démb ama la la def ba pare moom rab la am. Moom ba Tons dafa am gelu rab. Tons dafa am gelu rab. Xool leen Tons, caleçon bu rouge rek lay sol ak mbaxane bu rouge. Moom gelu rab bi moo bëgg rouge, caleçon bu rouge, mbaxane bu rouge. Tons nee na barki démb daa def caleçon bu rouge ba simmeeku, daa di wane ginnaaw, sol mbaxane bu rouge bi. Nee na day wane ginnaaw bi ni mu jantalee. Tons yaa bon, nga mel ni vampire, sa bët yu génn, nga mel ni bulloo ji, sa bakkan bu rëy. Balaa maa jëkk rek nee na Tons neen day direct, du xool direct bi nii lay directeur. Dama neex gis ni am na mbàpp xaramati nday yoo xam ne ñoo na yàq réew. Yow day bu la neexee nga toog foofu di saaga, waxal lu la saf, waaye bu la Yàlla mayee ba nga dugg ci Sénégal, say téeméeri plainte bi ñu ngi cybercriminalité. Réew nga yabaate nga ci mag. Bu dee am nga jabar, sa jabar fi mu dal baaxul. Yow kenn bëggu la, kenn nawloowu la, ndax wax yu ñaaw yi ngay wax naan mbàpp xaramata njaay yi. Yow daal Tons amul ku mu taful. Man moom Tons dafa may taf benn jour, ma ne fuur kii tey moom laay directal. Fuur ne ma kon nga gën a manqué bi kii ngay directal, kii nga xam ne gis nga ku mu taful. Ma xool dugg paasam, gis ba pare ku muy waxal ne la mbàpp xa waa Maroc nag nan Maroc moom ña fa ne lu bon yi ñuy def, ndax nee na moom Maroc la jaaree. Xanaa xamoo leen, dégg naa Maroc la nekkoon, jaar ci gaal yi. Boo jaaree ci ñi jaar ci gaal yépp, boo leen xoolee ànd ñoo ak seen conscience tranquille, ndaxte dañuy nekk ci gaal yi di tukki, gis ci digg géej bi ay boîte yoo xam ne ay jinne yoo xam ne ay kii lañu, ay jinne yu sol jupe yu gàtt ak yooyu di taxawaalu, nekk ci digg géej bi, nekk ci seen biir boîte. Léegi nag boo nekkee ci bato bi, boo rombee jigéen ñooñ ñu lay piis, léeg-léeg nga gis ci vampire, léeg-léeg nga gis ci dëmm, léeg-léeg nga gis ci jinne, léeg-léeg nga gis ku jekk ku def béjjën fii. Loolu moo lay traumatiser nga dof. Toos looloo ko traumatisé mu dof. Moo tax Toos di toog rek di yàq nit ñi. Ba pare xam naa Toos dof bi ma rab bi mu jàkkaarloo woo mbàpp la, ndax fu mu wax daan na mbàpp xaram. Toos dafa dof, wérul. Yéen ñi toog nag di tontu Toos, mu leen di saaga, ngeen ko koy delloo, yéen a ko def. Toos gisuma ko, waaye seen waa kër mer nañ, seen waa kër bégguñu ci Toos, ndax yow xoolal ma Toos rek. Toos kilifa la, kilifa la, waaye dafa ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk fayda ba kenn nawloowu ko. Moom daal day taxaw rek naan mbàpp xaramata njaay yi sama ne mbàpp. No Toos yaa manqué, Toos yaa ñàkk fulla. Ba pare yow Toos sa bakkan bi sax gisoo ni mu toll.
Gambu 15 000 ak 3 kilos avion.
Non, man Toos dama dépassé, daa mën a tooñ de. Non, xanaa xamoo Tons bu ñëwee Sénégal dañ koy tëj. Tons moom bu ñëwee si aéroport day teg visa passeport am rek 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 rek, affaire yi sonné, ndax ñoom ñii ñëpp nekk ci internet bi di saaga nit ñi, di traité nit ñi tous les noms. Soo ñëwee aéroport, boo tegee sa visa rek, sa passeport rek, dégg naa aéroport bi day riir, aéroport bi danaa weew weew weew, yëpp alarme yëpp tàkk. Bu ko defee nag policiers yi, xam nga aéroport daa am prison, policiers yi dawantu koy gis yi tàkk, xam ni ku def ay délit moo ñëw ci aéroport, ñu monote la, yóbbu la. Sa bakkan bi gën a rëy, nga ñuul, xam nga saa da ngay xeesal. Boo duggee ci prison bi, diw amu fa, nga fekk fa ñu la gën a bandi, dóor la ba nga tëdd. Loolu rek auto police ba dee ngay ñëwaat, ma nga yabi waat de. Laa ilaaha illallah, lu leen ko jaral ci àddina. Dégg nga ambulance yee, police ba dem na, ambulance ñëw na. Tabaski bi de Yàllaay kase laa toogee fii. Man xetu laqum tabaski moo ma gënal lu ma am ci àddina. Def leen attention, ngeen bàyyi ay tooñ, ngeen bàyyi ay xeex, ay ba pare dóorante paaka jaasi. Ma jaaxle.
Seytaane yi de fi mu ne nii ñoo dugg ci biir nit ñi, waaye ku ci ne yaay sa seytaane bopp. Waa yow, kii du Betty? Betty la kay. Waa yow Betty, foo nekkoon? Gëj naa laa gis. Sama xarit la de, Betty borom Mekere Courant. Ah, gambu 10 000 la, gambu 15 000, gambu 20 000. Promo bi day jeex ci kàttanu Yàlla, suba lay jeex. Suba nag ñu xëy fajar di direct ba guddi. Suba ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañuy xëy fajar di direct ba guddi. Suba dañuy xëy fajar di direct ba guddi, bu ñu fi Yàlla bàyyee te ñu fekk ko tatal ko. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Boo leen wootee, gambu 10 000 c'est disponible, gambu 15 000 c'est disponible. Joxeel numéro 10 bi, 70. Gambu 20 000 moo ngi nii. Jox ma piling bu ndaw. Animé wu ma de. Fayal, fayal. Jaay mën naa ànd ak animé, ngay animé ku la animé loo yow mënoo bàyyi waane. Xaw ma de. Te boo paree nga dem jënd sa déguisement yeeg sa at yi ngay attaaya fee ci wetu ñoom jonte na. Dangaa foog damay kaf. Yow laay waxal de. Fële ci wetu John Sina, kaas ngay jënd ataaya, nga jënd gorosu cigarette teg ko noonu sax. Xamuñu kan laay waxal, bul génn gorosu cigarette. Ma baal.
Moo nekk nii.
Xanaa damay fay oto bi wala dangaa fay foo jëm doo dem. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Nga woote téléphone foo mënti nekk ci àddina. Léegi si buntu palaas bi dama fay jël kuy ataaya, jël fi kuy servi ataaya, jël fi kiy bale di fomp foofu. Boo leen ñëwee di ngeen ko fekk mu toog fuu la. Kaa jële ko déguisement ci wetu ñoom John Sina lay toog noonu di ataaya di servi ñoom John Sina. Bu mbedd mi tilimee mu bale ko. Aji Maas Aziz Ndiaye tuuse waat ñu kii warga fu kaay jëndi gaz, kaay chargé gaz bu ndaw bi.
Dina ma tenue policier.
Dangaa fa nekk tëni police laa jëm may ga tëni may ga yi laa la jëm mbaxane yi weeg mbaxane comme yi nga booy ataay nag da ngay nëbb sa karaw gi. Am solo li ma xool lu muy def si yow. Da ngay nëbb sa karaw gi pour fuural beeg yooyu.
Boo cee tiis.
Ak gants yi ñaaña am na gaa jël.
Ñaaña indi ma foofu ay gants pour fuur.
Dina ma tenue policier waaye. Policier daa ko la jox. Waaye lii si
78. Nan laa lay def?
Waaw, dañuy foo rek seeni gants yi.
Bu ay foowul de, jox ko. Joxal fu jëlal. Fu ñëwal nga ñëw ataaya ji. Am yow solo gaañ.
Damay dugg sa numéro dugal la si gaam bi léegi bu la livreur bi woowee.
Yow da ngaa foog damay kaf. Waaye yow fu nag kii montor kii wam yi baaxul de.
Sa doom bi nee na dañ ko muté.
Dañ koy.
Dañ ko muté si live bi.
Lan la def ba ñu miite ko?
Bi arena.
Kan moo ko miite?
Kuy muté waate xam.
Kan la ma?
Kuy muté waate ko du.
Jox ma ko ma xool indi. Allo ba waaye yow coupé naa ko de. Ba pare xam nga Fatou lan la def? Fatou Diaw. Téléphone yëpp pro vidéo kii wam la ci def.
Profil.
Man la maam kan moo la miite? Xamoo kan la? Léegi xaaral ma xool modérateur yi ma dindi. Eh kaa xoolal ma modérateur yi ma xool kan ak kan moo nekk modérateur. Waaw borom Maroc mi ngeen di miite nag Mina moom nekkul ci direct bi du Mina. Ci loo nekk. Ami Ndiaye kaay xoolal ma modérateur mën nga xool modérateur. Kaay xoolal ma modérateur. Miite yi pour lan la? Yéen kay ñi ngeen war a miite mooy ñi nga xam dañoo réew. Waaye borom Maroc mi nga xam day nekk fii rek di ambiance di kaf. Mina moom nekkul ci direct bi. Mina xàmme na borom Maroc du miite borom Maroc. Eh yéen ñi ñu joxagul livraison génn leen bureau bi. Génnal yow ak sa tubéy ju ñaaw jooju woowaguñ la. Génnal ak sa tubéy ju ñaaw jooju nga mel ni kànganaa. Sa dex mbaa jëlul sama miite sama modérateur yi di ko doxaanee di jël xale yi di leen def modérateur di ko doxaanee naan ñu naan maay modérateur u Maam Ndiaye. Man dunduma yooyu de man booy ni nga laay laay dund. Xoolal kii yow tuba yu ñaaw lay sol nag foofu. Kilifa nga tuba yi ngay sol sa fii di junki dee ko bàyyi. Gis nga te yaa koy def exprès ñëw di sànni xale yu jigéenu place bi.
Ngay sol tubéy ngay jaay tubéy di tëmb nii.
Yaa ngi nii di tëmbal. Danga am jabar di sànni xale yu jigéenu place bi. Ça va chérie gis naa la de. Boobu ba tey yaa ngi may tàllal loxo boo jënd doo dugg. Eh Ami Ndiaye ñëwal. Gis naa la de.
Ma fàttee xel ni.
78 418 05 94.
Pour may ma lewel waay dégg nga.
Taxawal fii fan nga jëm.
Yow bàyyil kii mu jàll waay yow. Xoola modérateur yi. Lii du modérateur de.
Fii la daan génnee. Modérateur yi fii la
Loolu ñoo ñii di ñooy modérateur bi.
Kan lañ miite?
Eh non yow non nga xam nga modérateur yi fu ñu ne.
Am laay génn nga.
Loolu sa deq ko xam ak xaban. Modérateur boo koy xool il faut live bi dagg. Modérateur yi xool leen ñi ngeen di miite ak ñi ngeen dul miite. Su ma paree yéen ñëpp laa dindi seen modérateur yi de man sama direct kenn du ci dogal. Bu leen defee modérateur pour ñi nga xam ni ñoom ñooy def naka sudul noonu ak ñi commentaire négatif ñooñu ngeen di miite. Mais waa Kim Maam Ndiaye Savon du ñu wax lu ñaaw du ñu def lu ñaaw. Ñoom bu ñu waxee lu négatif rek xamal ne nit a dugg wax lu négatif ñu tontu la lu négatif. Mais ça ne se fait pas. Bu leen def loolu quand même. Waa Kim Maam Ndiaye bu ñu tontoo rek wala ñu saaga ci sama direct xamal ni nit a dugg manque leen de respect ñu delloo ko manque de respect. Ndax kii xaw ma nu ñu koy waxee dëkkum dóore fayee ko tasoon de te man mii ngeen àndal damay fayu de man.
Kii li la jël, nee na ma ko
Waa 20 000, 25 000, 30 000, may ko ko. Dosage 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ñoom bu ñu waxee lu ñaaw rek, xamal ni nit a dugg di leen manque de respect, parce que léeg-léeg da ngay gis xale yu réew dugg sama direct bi di wax kem n'importe quoi. Bu ñuy wax n'importe quoi nag, ñi leen gën a réew dañoo nekk ci direct bi, ñoo xam ne ay kënzal lañ. Dañ lay tontu ba pare miite la, bàyyi la ci direct bi ngay seetaan ba sa xol bi di wadd te doo dugg, ngay jooy ànd ak seen waa kër. Te man mii seen patron, seen leader, maa leen gën a réew. C'est que ñi dañoo yaruwul. Ñu ñan la waa Kassama nañu ñëw liggéey. Maa ngi dagg direct bi dem ci Modou Sall, Sall ngaari lamtooro buudu gede la ay buudu gede. Ku looy tàllal sa loxo nga da nga neex li ngay tàllal sa loxo de, bëggoon naa kaa xam lan la, lan ngay tàllal sa loxo.